Sunu People TV, la chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information en temps réel. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers à regarder les toutes dernières vidéos. Page Facebook Sunu People TV, contact 77 732 92 37. Adresse mail sunupeopletv@gmail.com. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.
Maa ngi nii, maa ngi nii, ah, maa ngi nii ci Héritage Couture, barke Serigne Bamba Mbacke, madame Diop. La confiance de Modou Gueye Héritage, la valeur de Modou Gueye Héritage, la dignité de Modou Gueye Héritage, l'argent de Modou Gueye Héritage, la simplicité de Modou Gueye Héritage. Yow yaay Modou Gueye Héritage, yow Modou Gueye Héritage, ndeysaan, barke Serigne Bamba, lii da laa jël si, lii da laa jël si, trois pièces baa ngi nii, barke Serigne Bamba Khadimu Rasul, la valeur de Modou Gueye Héritage. Ah waaye cag-cag rek 105 000. Yow tamit booy, pour lan loolu? Loolu Héritage Couture rek ko koy fay. Dinaa la caméra cag-cag rek ngay laaj 105 000 ba pare ne kii kan la yow? Ah, Héritage Couture, waaye dama lay caméra nga naan ma ay nii, génnal si biti nga naan ma ay nii. Waaye yow yéen fu ngeen seen cag-cag yaa, mais lii la la nii, lii Héritage Couture rek la am. Cag-cag 105, xanaa ñe ñaar ba nga dugg doo génnal fii, génnal, génnal boo ñëwee wonew. Xoolal bii la ma ñëwaloon tabaski bi, mi ngi nii, bii la ma ñëwaloon tabaski bi, barke Serigne Saliou Mbacke. Modou Gueye Héritage, ki ko sol nii xam nga ni maa ko gën a jantal fuuf. Bi ma ko solee mu mel ni dege ne tekk ci man, assistante de valeur. Mais madame Diop nag bii bëgg naa ci pour madame de, bii toj na de. Mais madame Diop, Modou Gueye Héritage, xanaa fi mu ne nii jinne da koo feeñu, mais li muy ñaw dafa garaaw. Barke sëñ Ba, kii nag moom du nit ku baax, kii li may fàttali. Modou Gueye, Modou Gueye, jëlal sa caméra bi, Modou Gueye. Ah mais Modou Gueye borom New York City. Mais Modou Gueye, gars yi dañ maa laal café nii, mais Modou Gueye, mais lii dafa garaaw quoi. Fii dafa présentable, luxe, sedd guy. Nga ñëw di jël sa ñaw, mel ni yow da ngaa ñëw pour jël si maanaam loo xam tey président de la République moo la recevoir. Luwe wuñu def fii suñu kër la. Modou Gueye, connexion baa ngi luwe woo fayoo weer. Kër gi sa kër la.